Salaamaaleykum mbokk yi internet yi, ñu ngi leen di nuyoo, di leen siyaare, ñi dikk ay yéen ci xibaar bu njëkk ci suba gi. Waaye laata loole, yow mi di seetaan ci fekkee abonné go sunu chaîne YouTube, maa ngi ñaan nga abonné, bës cloche de notification, di like, partager lien yi comme ñeneen jot ko. Ñu dooree ko ci ñetti attaquant yi nekkoon ca Dortmund, léegi mën nañ na ñëpp daje nañ ca FC Barcelone. Kii kay moo ci des mu Robert Lewandowski, te daanaka lépp yem na. Kon Robert Lewandowski la ci des kay mooy mu ñëw foofu ci FC Barcelone ñu présenté ko. Kon mu mel ne Barcelone am na 6 attaquants. Ma leen laaj ci commentaire yi ndax bëgg ngeen Barcelone dolliwaat ci yeneen attaquant wala ku ci mel ne Ousmane Dembélé, Aubameyang, Robert Lewandowski, Ansu Fati, Ferran Torres ak Rafinha. Ndax bëgg ngeen Barcelone mu dolliwaat ci keneen muy sept attaquant. Bu ñu jógee ci ñetti attaquant yooyu dem ci Robert Lewandowski, moom nag Barça ak Bayern daanaka lépp yem na. Kii di Barcelone nag, ginnaaw bi mu yóbbee ñetteelu offre am, yóbbu na ñeenteelu offre am, ne bii mooy sama ñeenteelu offre bu Bayern nangoo ak bu Bayern nanguwul. Kon Bayern mujj na accepté. La ñu juboo nag ci lépp muy 45 millions ak 5 millions yi nga xamante muy bonus, muy 50 millions d'euros. Kon nga gis ne Barcelone ak Bayern juboo nañ ci loolu ci 50 millions d'euros yooyu. Kon Bayern mujj na ko accepté, ba tax na Bayern mi ngi baral jéego yi ngir Robert Lewandowski mu jóge ca club ba dem ca FC Barcelone. Kon yéen fan ci Barcelone yi, képp ku ci kontaan ci loolu rek, mayel ma foofu ci kër bi bleu ak rouge ci commentaire yi. Kon gars yi, ba ci kanam tuuti ak benn vidéo, incha Allah.